الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، mbokk yi, ginnaaw sant sunu Borom azza wa jal, jullee ko sëlmal ci ab yonentam, delsiwaat ànd ak yéen ci jotaay yi ñuy amal ci téere bi di sharh kitaab aadaabil mashi ila salaa. Ba léegi ñu ngi ànd ak almusannif rahimahullah ci baabu salaati tatawu, mooy bunt bi jàngale julli naafila. Yaqulu rahimahullah: wa taraawiixu sunna sannaha rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, wa fi'luha jamaacatan afdalu, wa yajharu al-imaamu bilqiraa'ati linaqli al-xalafi an as-salaf, wa yusallimu min kulli rak'atayn lixadiisi salaatu al-layli mathna mathna, wa waqtuha ba'da al-ishaa, wa sunnatuha qabla al-witri ila tuluuci al-fajr, wa yuutiru ba'daha, fa in kaana lahu tahajjudun jacala al-witra ba'dahu, liqawlihi sallallahu alayhi wa sallam: ijcaluu aaxira salaatikum bil-layli witra. Fa in ahabba man lahu tahajjudun mutaabacata al-imaami qaama idaa sallama al-imaamu fajaa'a birakcatin, liqawlihi sallallahu alayhi wa sallam: man qaama maca al-imaami xattaa yansarifa kutiba lahu qiyaamu layla. Saxxahahu at-Tirmidi. Al-musannif rahimahullah mu ni wa taraawiixu sunna. Taraawiix mooy taxaw yi ñuy taxaw guddi di julli ci weeru koor. Nee na loolu sunna la, sunna la. Maanaam bu nee sunna la, lim ci jublu mooy julli gi kon du julli farata, lu ñu sunnaal la. Mu ni sunna boobu sannaha rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moo ko sunnaal, ay moo ko jëf. Ñu tuddee as sunna al fi'liya, moo ko jëf moom sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ci njëlbeen. Dinañ ñëw ci kanam ci loolu. Kon sannaha rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, wa fi'luha jamaatan afdalu. Nee na julli googu, naafila googu, def ko mbooloo moo gën, def ko mbooloo mooy li gën def ko benn benn, am julli ko julli mbooloo. Naka noonu wa yajharu imaamu bil qiraati, julli googu imaam bu koy jiite dafay jàng ci kaw, dafay béral, maanaam du jàng njàngum yelu, waaye day jàng ci kaw. Mu ni loolu li naqlil xalafi an salaf, loolu la xalaf, xalaf te mooy bu ñu waxee xalaf bi fatxi laam, mooy ñu wuutu ñu baax nañ, maanaam ñëw ci ginnaaw salafuna saalix, ñooñ ñu baax nañ. Amma al xalf bi sukuni laam, loolu mooy ñu wuutu baaxuñu. Moo tax Yàlla bi mu ne fa xalafa min baadihim, lu mu ca teg? Xalfun, xalfun. Amma xalaf bi fatxi laam mooy ñi donn, ñi wuutu ñu baax na. Kon li naqli lxalafi an salaf, kon hada amrun mutawatir, maanaam xalaf dañoo tuxalee ci salaf ni ñoom buñ daan julli julli googu, julli mbooloo, dañ koy béral. Mu ne noonu wa yusallimu min kulli rakaatayni, imaam su jullee ñaari rakka dafay sëlmal, saa bu jullee ñaari rakka rek dafay sëlmal. Mu ne li xadiisi salaatu lleyli mathna mathna, romb nañ ko, mooy xadiis Abdullah ibn Umar radiallahu anhuma. Xadis boobu yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dañu julli guddi daal ñaar ñaar, ay soo jullee ñaar da ngay sëlmal, julli ñaar sëlmal. Mu ne wa waqtuha ba'da al ishaai, Julli googu ñu tuddee salaatu tarawih, waxtoom mi ngi tàmbali gannaaw gee, ay gannaaw julli gee. Foofu lay tàmbale, foofu lay tàmbale jëm fan? Jëm lu jiitu fajar gi xott, fajar gi xar. Moo tax mu ni wa sunnatuha qabla al witri ila tuluuci al fajri. Kon fi muy tàmbale mooy fi nga jullee gee ba pare rek, li ko tàmbalee foofu ba ni fajar gi xottee rek, wala boobu lu jiitu fajar gi xotti, mën ngaa julli julli googu ñu tuddee salaatu tarawih. Mu ni nag wa yuutiru baadaha, ginnaaw bu jullee julli googu mooy ñaar ñaar, parce que waxoon nañ ci jotaay bi passé ni li gën nit ki buy julli julli yooyu mu tënku ci li jóge ci yaay Aïcha, mu toxalee ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mooy mu daan julli 11 rakka wala 13 rakka. Loolu mooy li gën. Waaye bu fekkee nag da ngay julli comme julli yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, comme niñ ko xamee yonente bi julleem guddi dafa daan lan? Dafa daan diire, maanaam 11 rakka la, waaye du 11 rakka yoo xamante ni da nga koy patam patame. Alayhi salaatu wassalaam julli guddeem dafa daan nekk julli yu diire, alayhi salaatu wassalaam. Nee na nag booy julli ñaari rakka ñaari rakka ba fajar gi war a xotti wala nar a xotti tabbi, bu boobaa dafay witr ci benn. Waaw, wa yuutiru baadaha. Mu ne nag fa in kaana lahu tahajjudun qabla alwitri baadahu, afwan, wa yuutiru baadaha, dafay witr ginnaaw loolu. Mu ne fa in kaana lahu tahajjudun qabla alwitri baadahu, fa in kaana lahu tahajjud, su fekkee dafa am tahajjud, maanaam mu ngi julli na tarawih, waaye ginnaaw gi mu bëgg a jugaat guddi julli, boobaa day bàyyi ba jug guddi, julli googu du witr, day bàyyi ba jug guddi mu doog a lan? Mu doog a witr. Moo tax mu ne fa in kaana lahu tahajjudun jaala al witra baadahu li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam ij'alu axira salaatikum billeyli witra. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moo ni def leen seen julli gu mujj ci guddi gi mu nekk witr. Mu ne fa in ahabba man lahu tahajjudun mutaabaata al imaami qaama ida sallama al imaamu fa jaa bi rakaa. Nee na bu fekkee kiy julli ci ginnaaw imaam, am da ngay julli ci ginnaaw imaam salaatu tarawih, waaye yow am nga yéene guddi gi nga jóg julli, waaw, am nga yéene ci guddi gi nga jóg julli. Nee na bu fekkee dangaa bëgg loolu te dangay topp imaam, su imaam sëlmalee, fa ida sallama al imaamu, bu imaam sëlmalee dafay indi lan? Dafay indi benn rakk, dafay indi benn rakk. Maanaam dafa ànd ak imaam di julli di julli di julli ba imaam di witr. Su imaam dee tëj julleem ci witr boobu, toog taay war a sëlmal, bu imaam sëlmalee moom du sëlmal. Maanaam bu imaam sëlmalee du sëlmal, dafay bàyyi ba imaam sëlmal mu jóg indi beneen rakk, julleem bañ a tool, après mu doog a sëlmal. Léegi nag su jógee guddi di julli, boobaa mu indi lan? Mu doog a def lan? Mu doog a def witr. Waxoon nañ ci jotaay bi passé, jotaay bee passé, ni witr ci xaaj bu mujj bi ci guddi moo gën, su fekkee nit ki wóor na ko ni mën naa jug. Su fekkee wóor na ko nag du jóg, bu boobaa mu teel a witr. Waaye ku ko wóor ni moom dina jóg, yow di nga jóg ci guddi gi, nga ànd ak imaam, imaam di taraawiix ba witr, yow bu witree ba sëlmal, yow doo sëlmal ànd ak moom, da ngay jóg. Moo tax fii mu ni fa.
Fa in ahabba man lahu tahajjudun mutaabaata al imaami, su fekkee dafa bëgg tahajjud waaye bëgg a ànd ak imaam, topp imaam, qaama ida sallama al imaamu, moom bu imaam sëlmale dafay jóg, fa jaa bi rak'a, mu indi rak'a, li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam, ndax wax ji yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax ni: man qaama maa al imaami, ku ànd ak imaam, xatta yansarifa, ba mu sëlmal ci julli tarawih boobu, ànd ak imaam ba mu jeexal jullem, yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nee na: kutiba lahu qiyaamu layla, kooku dañ koy bindal tiyaabay ko taxaw guddi gi yépp julli. Yow bañ nga loolu raw, bañ nga loolu raw la, mooy tiyaaba boobu. Nga ànd ak imaam nag ba imaam sëlmal, bëggoo tiyaaba boobu raw la, waaye tamit da ngay jug nga indi beneen rakk, sa julli bañ a tóol. Léegi boo jugaatee guddi di julli, boobaa nga lan nga doog a witr, ndax witr ca waxtu woowu moo gën witr ci njëlbeenu guddi gi. Loolu la bëgg a wax. Xadis boobu saxaxahu at-Tirmidi. Yaqulu sharhu xafidahu llah: at-tarawixu qiyaamu lleyl fi ramadan. Nee na tarawix mooy taxaw guddi di julli ci weeru koor. Mu ne: waqad qaama sallallahu alayhi wa sallam bi asxaabihi ba'd al-layaali. Nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam taxaw na ànd ak ay saxaabaam julli ci yenn ci ay guddi ci weeru koor. Nee na summa tarakahu, topp ca nag mu bàyyi ko. Lan moo tax? Xashyata an yufrada alayhim, ngir ragal ñu farataal ko ci ñoom. Waaw, li xadiisi Aïcha, loolu li koy tegtale mooy xadiisu Aïcha radiyallahu anha, anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam salla daata laylatin fi lmasjidi, fa salla bi salaatihi naasun, thumma salla, alaykum assalaam wa rahmatullah, thumma salla min alqaabilati fa kathura annaas, thumma ijtamacuu min allaylati althalithati aw alraabicati falam yaxruj ilayhim rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, falamma asbaxa qaal: qad ra'aytu alladi sanactum, walam yamnacnii min alxuruji ilaykum illa anni xashiitu an tufrada alaykum, wa dalika fi ramadan. Rawahu albuxaari wa Muslim. Xadis bi di xadis Aïcha radiyallahu anha, nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génn guddi dafa julli ci jàkk ji. Nee na nit ñi génn ànd ak moom ci julli googu, mooy julli taraawix gi ñu doon wax léegi. Nee na bi ñu génnee ànd ak moom julli, nee na ci guddi googu bi ñu jullee ba pare ñu daal di tasaaroo dem. Guddi ga ca topp mu daal di ñëwaat moom alayhi salaatu wassalaam. Nee na fa kathura annaas, nit ñi daal di gën a bari. Waaw, nit ñi daal di gën a bari, mu jiite julli daal di dem. Nee na summa ijtamau min allaylati thalitha aw arrabia, te ñetteelu guddi ga wala te ñeenteelu guddi ga ñu daal di dajaloowaat, waaye annabi sallallahu alayhi wa sallam lam yaxruj ilayhim, génnul ci ñoom, ay génnul jiite leen julli. Nee na fa lamma asbaxa qaal, ba mu xëyee nag mu daal ni moom alayhi salaatu wassalaam: qad raaytu alladi sanaatum, man de gis naa li ngeen def démb, maanaam gis naa seen dajaloo gi ngeen dajaloo démb, waaye walam yamnani min alxuruji ilaykum, dara teew maa génn ci yéen jiite leen julli, illa anni xashiitu an tufrada alaykum, lu dul ma ragal ni bu yàggee ñu faratal ko ci yéen. Waaw, wa dalika fi ramadan, loolu ci weeru koor la woon. Xadis boobu rawahu albuxaari wa Muslim. Kon xadis bi day firndeel cosaanu tarawix, day firndeel cosaanu julli tarawix lu sax la. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lu tax mu bàyyi ko mooy ragal ñu farataal ko ci xeet bi, ndax annabi sallallahu alayhi wa sallam dafa nekkoon ku bari woon yërmande ci Ci xeet wi alayhi salaatu wassalaam. Loola taxoon ci ñaar ñetteelu guddi gi wala ci ñeenteelu guddi gi génn. Moom asharih xafidahullah mu ne wa baada istiqraar sharia bi wafaatihi sallallahu alayhi wa sallam wa zawali ma kaana yaxshaahu min alfardi alayhim faalaha alsahabatu radiyallahu anhum walmuslimuuna baadahum. Mu ni gannaaw nag ba mu saxee alsharia, mooy léegi amatul lu ci dollee ko, amatul luñ ci wàññi, bi wafaati nabi sallallahu alayhi wa sallam, ndax ak faatoom moom li muy tegtale mooy al waxyu qad inqata, mooy dog na, mooy wax yu moom dootul ñëwati ci suuf, maanaam dootul bàyyeekoo ci asamaan ñëw ci suuf. Kon ginnaaw bi mu saxee sharia ci ak faatoom moom sallallahu alayhi wa sallam, mu dàqu lam doon ragal alayhi salaatu wasalaam ci ñu farataal ko, ci la saxaaba yi nag daal di koy def ci gannaawam ak jullit ñi. Kon cause bi taxoon léegi dàqu na, dàqu na. Léegi bi mu dàqoo nag, saxaaba yi daal di koy delloo si waat. Kon lu fi nekkoon la, dañ koo indiwaat. Kon cause bi léegi dàqu na, ñu daal di koy indiwaat radiyallahu anhum. Mu ne nag wa fi'luha jamaatan afdalu, def ko ci mbooloo mooy li gën. Mu ne li annaha sha'iratun tushra'u laha aljamaa, symbole la boo xamante ni dañ cee yoonal mu nekk mbooloo. Mu ne wal afdalu, li gën nag mooy an yusallima min kulli rakaatayni, mooy mu sëlmal ci ginnaaw ñaari rakka yu ne, wa yuutiru baadaha, gannaaw ga nag mu dooga indi al witr. Wa waqtuha ba'da al ishaai ila tuluuci al fajri, waxtu julli woowu mi ngi tàmbali gannaaw julli gee, daal di jëm lu jiitu fajar gi fenk. Li xadiisi Ibni Umar radiyallahu anhuma anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal: salaatu lleyli mathna mathna, fa ida xashiya ahadukum alsubha salla rak'atan waxidatan tuutiru lahu ma qad salla. Rawahu albuxaari wa Muslim. Mu ne loolu li koy tegtali mooy xadiisu Ibni Umar, yal na ko Yàlla gërëm, gërëm baayam, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: salaatu leyli, julli guddi daal, mathna mathna, ñaar ñaar la. Ay da ngay julli ñaar sëlmal, julli ñaar sëlmal. Mu ne nag fa ida xashiya ahadukum subha, su kenn ci yéen ragalee suba gi tàbbi, nee na salla rakaatan waxida, boobaa dafay julli benn rakk, tuutiru lahu ma qad salla, mu daal di koy tóolalal loolu mu doon julli. Xadis boobu rawahu albuxaari wa Muslim. Qaala xafidahu llah, mu ne wal afdalu lilmamuumi an yusalliha maa al imaami xatta yansarifa. Li gën ci mamuum nag mooy mu julli ko ànd ak imaam ba imaam sëlmal. Li anna annabiya sallallahu alayhi wa sallam lamma sallaha bi asxaabihi ba'd allayaali qaalu: law naffaltana baqiyata laylatina haadihi. Fa qaala sallallahu alayhi wa sallam: innahu man qaama ma'a al-imaami xatta yansarifa kutiba lahu qiyaamu layla. Rawahu at-Tirmidi an Abi Darrin radiyallahu anhu wa qaala hada xadiisun xasanun saxiix. Kon nee na li gën mooy ma'muum ànd ak imaam ba imaam jeexal julle, imaam sëlmal, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu ko jullee ànd ak ay saxaabaam lenn ci ay guddi, muy guddi yooyu ñu tuddoon sànq, saxaaba yi dan ni ko: yow de, sa naafila gi boo ñu ko continué woon, maanaam wéyal ko di des ci guddi gi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da leen a xamal ni képp ku ànd ak imaam julli julli naafila googu ba baa muy sëlmal, nee na kooku dañ koy bindal tiyaabay ku taxaw guddi gi yépp julli. Xadis boobu rawaahu at-Tirmidi, toxalee ko ci Abi Dar, mu ni xadiisun xasanu saxiix. Mu ne nag wa man kaana lahu tahajjudun fi axiri lleyl qaama ida sallama al imaamu bacda alwitri li yati bi rakcatin thumma yutiru fi axiri tahajjudihi.
Mu ne nag man kaana lahu tahajjud, ku am tahajjud bu muy def nag gannaaw loolu fi aaxiri layl, ci mujjantalu guddi gi, nee na qaama dafay jug ida sallama al imaamu, su imaam sëlmalee, baada al witri, gannaaw ba mu witree, mooy moom bu sëlmal day jug, li yatiya bi rakaatin, ngir mu indi beneen rakka, thumma yutiru fi axiri tahajjudihi. Bu ko defee mu daa di witr ci maanaam julleem googu muy waajal ci mujjantalu guddi gi. Foofu nag fuqahaa bi dañuy wax ne ixtilaafu niyati almamuumi an al imam la ba'sa bihi ida iqtadat al xaaja, fekkee aajo moo ko laaj, moom dafa am aajo ci taxaw guddi gi julli, niyaam boobu wuteeg imaam bi, imaam sëlmalee mu jug, loolu du jeexital, loolu du jeexital, te loolu dina gën a leer ci kanam ci julli mbooloo biiznillah. Mu ne wa xadiisu ij'alu axira salaatikum billeyli witra axrajahu albuxaari, mooy xadiis bi almusannifu indi rahimahullah, axrajahu albuxaari wa muslimun an Abdillah ibni Umar radiyallahu anhuma. Yaqulu rahimahullah: wa yustahabu xifdu alqurani ijmaacan wa huwa afdalu min saairi dikr wa yajibu minhu ma yajibu fi lsolaa wa yabda'u alsabiya waliyuhu bihi qabla alilmi illa an yacsura. Nee na wa yustahabu, sopp nañ xifdu alquran, wattu alquran mooy mokkal ko, ijmaan ci ak dëppoo. Te alquran jooju, wa huwa ay alquran, afdalu min saairi dhikr, moo gën ci mboolem tudd Yàlla yi. Mu ne nag wa yajibu minhu maa yajibu fi solaa, maanaam nag mokkal lépp moom lu ñu sopp la, waaye nag dafa am loo xamante ni dafay war ci moom, moom muy julli mu mokkal ko. Mooy lan? Mënta ñàkk mu mokkal la alfaatiha, moom mënta ñàkk mu mokkal la mu faatiha. Moo tax fii mu ni rahimahullah: wa yajibu minhu ma yajibu fi solaa. Naka noonu nee na wa yabda'u sabiya waliyuhu bihi qabla al ilmi illa an yasura. Mu ni xale bi kilifaam dafa war a tàmbaleeg moom ci mu wattu alquran, mu mokkal, ndax jamono jooju ci lay gën a yomb. La chaque ni sikki sàkk amul ci loolu ci kenn ci ñun. Wattu alquran sa jamonoy ndaw moo gën a yomb mokkal ko ci jamonoy mag, ndax foofu am nga tafarruq, yaani dara yitteelagu la. Waaw, nekk xale bu ndaw moo tax ñu bari ci borom xam-xam yi dañ lay wax ni mu wattu nañu alquran ci diggante 10 at, 10 at ak lu teg wala lu jiitu 10 at, ñu doog a sóobu ci sàkku yeneen xam-xam yi, ndax kullul ulumi tarji'u ila alquran. Waaye wattu alquran doog a dem ci leneen, ndax kullul ulum taxdumu alquran, mboolem branche yi xam-xam dañuy ñëw pour xidmaal alquranul karim. Bu ko defee li ngay njëkk a def yow kilifaam mooy nga wattu ko, jéem koo mokkal, waaye xale bi nga jéem sa kéem kattan mu wattu ko, illa nag ay yaasura, lu dul nag mu jafe, parce que tamit xale yi tolloowuñ, xale yi tolloowuñ ci wàllu wattu ak wàllu mokkal. Balaa moo tàmbaleeg moom ci benn xeetu xam-xam bu mën a doon, na jéem kéem kàttanam xale boobu wattu alquranul karim. Moo tax fii mu ni wa yabda'u sabiya waliyuhu bihi qabla al ilmi, waaw, lu jiitu bépp xam-xam bu mën a doon, illa an yaasura, loolu nag mu jafe. Am na ñoo xam dañu wattu alquran yomb leen, ci mag ñi ak ci ndaw ñi, ci mag ñi ak ci ndaw ñi. Bu boobaa nag day def kéem kàttanam rek, lu mu mën a wattu mu wattu ko. Naam. Yaqulu shaarixu xafidahu llah: xifdu alqurani min ajalli al amal. Wattu alquran, mokkal ko, mbokk yi, loolu dafa bokk ci jaamu Yàlla yi gën. Mu ne li annahu xifdun li xayri alkalaam, ndax mooy da nga wattu kaddu yi gën ci kaddu yi, mooy kaddu sunu borom azza wa jalla. Mu ni fa fi saxiixi Muslim an Jaabir Radiyallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam kaana ida xataba yawma aljumcati qaal: amma bacdu, fa inna xayra alxadiisi kitaabullah, wa xayra alhadyi hadyu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, wa sharra alumuuri muxdasatuha, wa kulla bidcatin dalaala. Kon Jaabir ci Saxiix Muslim nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa daan nekk bu daan xutba yawma aljumaa, dafa daan wax: amma baad, fa inna xayra alxadiisi kitaabullah. Na ngeen xam ni kàddu yi ñuy wax, kàddu gi ci gën mooy kàddu sunu Borom azza wa jal. Waaw, waaye njub yi ñuy topp, njub gi ci gën mooy njubu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye lu yées mooy li ñu sos di ko jaamoo Yàlla, dolli ko ci diine ji te bokk ci. Loolu lu ñu sos la, te xam leen ni lépp lu ñu sos ak cànkute la, lépp lu ñu sos, wa kulla bidaatin dalaala. Kon xadis bi day tegtale ni kaddu yi ci gën mooy kaddu sunu Borom azza wa jalla, kaddu sunu Borom azza wa jalla. Kon bu ko defee mu jéem ko wattu. Mu ne wa xaafiduhu, ki wattu loolu nag, ki wattu kaddu sunu Borom azza wa jalla, ki ko mokkal, yatamakkanu min tilawatihi fi axwaalihi kulliha. Ki mokkal Alquran mën na koo jàng ci anam yu bari, mën na koo jàng ci anam yu bari. Fi layl, mën na koo jàng ci guddi. Waaw, lu mu lëndëm lëndëm mën na jàng Alquran. Waaw, bu gisul lumière sax mën na jàng Alquran. Waaw, léegi la Yàlla yombal rek nit ñi am ay làmp ak yeneen ak yeneen, mais am na gox yooyu toll torche boo niitee sax doo ko am. Bu ko defee yow foofu di nga mën a jàng Alquran di nga mokkal. Naka noonu wan nahaar, ak ci bëccëg bi, jàng ci bëccëg bi, wa diya, ci leer, wa zalaam, ci lëndëm, raakiban, moo xam da ngaa war, wa maashiyan, moo xam da ngay dox, wa jaalisan, da ngaa toog, wa muttajian, da ngaa tëdd. Kon ci axwaal yi yépp mën nga jàng Alquran ci sa xew. Waaw, mu ne wal waajibu minhu fi salaa qiraatu maada? Surat alfatiha. Waaw, mu ni li war na ci julli mu mokkal ko ci julleem pour mu jàng ko mooy lan? Mooy surat alfatiha. Mu ni wa hiya awalu cheyin yubda'u bi xifdihi wa taalimihi alsibyaan. Waaw, saar wii di Fatiha moom la ñuy njëkk a jàngale ci wattu ko, jàngal ko xale yi ak mag ñi, mag ñi ko mokkalul aussi, jàngal leen ko bañ xam ko, ndax loolu dafay taxaw ci loolu seen wérub julli. Fatiha moom bu mokkul doo mën a julli. Faaw mu mokk, faaw mu mokk, ndax ponk la ci ponk julli. Naam. Qaala rahimahullah: wa yusannu xatmuhu fi kulli usbuucin wa fi ma duunahu axyaanan, wa yaxrumu taxiiru alqiraati in xaafa nisyaanahu. Fi nee na wa yusannu, sunnaal nan, xatmuhu, ay wàcce Alquran, fi kulli usbuucin, ci semaine bu ne, ay bis bu ne. Waaye wa fi ma duunahu, ay fi ma duuna al usbuu, lu yées semaine, axyaanan, léeg-léeg. Wa yaxrumu, dafay xaraam, taxiiru alqiraati, mooy nga yeexe jàng Alquran, ay yeexe muraajaa ko, in xaafa nisyaanahu, su fekkee dafa ragal fàtte ko. Ndax la shakka ni nit ki bu fekkee dafa toog ab diir jàngul Alquran, Alquran ji du ko fa xaar. Waaw, mën naa rëcc ci dënnam. Kon su fekkee dafa ragal mu fàtte ko, faaw mu góorgóorlu la, faaw mu góorgóorlu di muraajaa li mu mokkal, wa illaa mu dem yoon, wa illaa dafay dem yoon. Te loolu, mbokk yi, mooy a'zamu musiba, mooy nisyaanu alquran, a'zamu musibatin nisyaanu alquran. Ku mel ni Daxaak Ibnu Muzaxim dafay wax rahimahullah, mu ne: maa yaclamu rajulun alqurana thumma nasiyahu illa bi danb. Nee na nit ki du mokkal Alquran mu fàtte ko lu dul ci bàkkaar bu mu def.
Gannaaw bi mu jàng al aaya wa ma asaabakum min musibatin bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Waaw, kon sababu fàtte alquran léeg-léeg day nekk ci bakkaar boo xam nit ki dana ko toggoo di ko def. Moo tax mu teg ni wa ayu musibatin a'zamu min nisyaani alquran, ana ban musiba moo gën a rëy fàtte alquran, mokkal ko ba noppi fàtte ko. Kon loolu soo bañee mu dal la, da ngay saxoo ñaar: awalan tarku dan, sori bàkkaar, moytu bàkkaar. Ñaareel bi mooy ngay muraaja alquran lu bari, ngay muraaja alquran, di ko càmbaraat, di ko xoolaat. Loolu dina tax ba doo ko fàtte. Waaye soo mokkaloon benn saar nga toog ay fan fan jàngoo ko, boo dellusiwaatee mokkal bi mën na laa rëcc, mën na laa rëcc. Yaqulu alsharixu xafidahu llah: yadullu li qiraatihi fi usbu wa fi ma duna dalika axyanan xadiisu Abdullah ibn Umar wala boog ibn Amr ibn al-Aas radiyallahu anhuma qaal: qaala li rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: iqra alqur'ana fi shahr. Qultu: inni ajidu quwwa. Qaala: faqra'hu fi sab'in wala tazid ala dhalik. Rawahu al-Bukhari wallafdu lahu wa Muslimun. Wa fi lafdin: iqra alqur'ana fi kulli shahr. Qaal: inni utiqu akthar. Fama zaala hatta qaala fi thalath. Rawahu al-Bukhari. Mu ni liy tegtale jàngal Quran jeexal ko ci semaine wala lu ko yées, lu yées semaine, mooy xadiis Abdullah ibn Amr ibn al-Aas, na ko Yàlla gërëm, gërëm baayam. Mu ni Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dani ko: iqra alquran fi shahr, wàcceel alquran ci weer. Qultu, ma ni ko: inni ajidu quwwa, am naa kattan gu ëpp loolu, maanaam am naa kattanu jàng alquran lépp lu yées weer. Qaala, mu ne ko kon: faqra'hu fi sab'in, mu ko jàng ci juróom-ñaari fan, wala tazid ala dalik, bul dolli ci loolu. Xadis boobu rawahu albuxaari wa Muslim, wal lafdu lahu wa Muslimun. Mu ne wa fi lafdin, ñëw na ci beneen lafd, Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dani ko: iqra alquran, jàngal alquran, fi kulli shahrin, ci weer wu ne. Qaala, mu ne ko: inni utiqu akthar, mën naa lu ëpp lool. Waaw, mën naa lu ëpp lool. Nee na fama zaal, Yonente bi di wàññi, dañul muy dellu ci moom di ko wax naan ko mën naa lu ëpp lool. Nee na xatta qaal, ba mu wax ko fii thalaatin, na nga ko wàcce ci ñetti fan, bu mu yées ñett, bu mu yées ñett. Loolu nag dañuy wax ni lu tax loolu mooy ku ko jàng lu yées ñett di nga ko desee dégg. Alquran dañ cee soxla yaani alqiraa maa tadabbur, ci settantal li ngay jàng ngir mu jariñ la bu baax. Kon yenente bi, kon xadis bi dafay tegtale ni nit ki mën na wàcce ci semaine wala boobu mu wàcce ci lan, ci ñett. Loolu mooy lu yées semaine, comme ni mu ko waxee, bima dunahu. Naam. Naka noonu yaqulu xafidahu llah, mu ni wala yuaxiru qiraata alqurani taxiran yuaddi ila nisyaanihi. Waaw, bu mu yéexe njàngub alquran yéexe goo xamante ni daf koy yóbbe ba mu fàtte ko. Mu ne fa inna dalika min acdami alxusraan, loolu dafa bokk ci pertang yi gën a màgg, yi gën a rëy. Li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam: tacaahadu alquran fa walladi nafsu Muhammadin biyadihi la huwa ashaddu tafallutan min al ibli fi uquliha. Xadis boobu rawahu albuxaari wa Muslimun, wallafdu lahu, ay li Muslim. Kon fii nee na bu mu yéexe jàngal Quran yéexe goo xam daf koy yóbbe ba mu fàtte ko, ndax kat loolu mbokk yi min a'zami alxusraan, bokk ci pertang yi gën a màgg. Ndax wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam muy taahadu alquran, ni ngeen fasak teeg kóllëre alquran, takkanteeg moom kóllëre. Mooy lan? Mooy bari loo koy yër di ko nafar, taqoog moom. Waaw, nit ñi li ñuy taqoog ajhisa yi mooy jawwaale léegi, bu ñu ko doon taqoog alquran moom macha allah. Waaw, mais alaqa bi ñu am ñu bari bokk, du ma ñëpp, mais ñu bari alaqa bi ñu am ak jawwaal bu ñu ko amoon ak téere Yàlla bi, Macha Allah, ñu bëree xuffaar. Kon taahadu alquran, na ngeen taqoog alquran ji. Mu ne leen nag fa walladi nafsi bi yadi, wala boog fa walladi nafsu Muhammadin bi yadi, maa ngi giñ ci ki nga xamante ne bakkan Muhammad ci loxoom la ne, te mooy Yàlla subhanahu wa taala. Mu ne la huwa ashaddu, ay alquran ashaddu tafallutan, moo gën a gaaw rëcc ci dënn, min al ibili fi uquliha, moo gën a gaaw rëcc gileem fi uquliha, jamu iqaal mooy fi ñu koy yeew, fi ñu koy yeew ci yeel bi, ni muy rëccee noonu alquran moo ko gën a gaaw rëcc ci dënn. Kon loolu li muy wane, li muy jàngale mooy kon nit ki war na am xers bu baax ci li mu wat alquran ci dënnam, wa illaa mu rëcc. Waaw, wa illaa dafay rëcc, dafay rëcc. Kon lay dimbali ba du rëcc mooy taahud, amante moom kóllëre gu dëgër, takkante moom kóllëre gu dëgër dëgër dëgër. Loolu dina la dimbali ba loolu incha Allah Yàlla mën na laa dimbali ba li nga mokkal du rëcc. Yaqulu rahimahullah: wa yataawadu qabla alqiraati wa yaxrisu ala alixlaasi wa dafcu ma yudaadduhu wa yaxtimu fi lchitaai awwala allayla wa fi lsayfi awwala annahaar. Qaala Talxatu Ibnu Musarrif: adraktu ahla alxayri min hadihi alumma yastaxibuuna dalik, yaquluun: ida xatama awwala annahaari sallat alayhi almalaikatu xatta yumsi, wa ida xatama awwala allayli sallat alayhi almalaikatu xatta yusbix. Rawahu addaarimi an Saad ibn Abi Waqaas wa isnaaduhu xasan. Kon fii rahimahullah nee na wa yataawadu qabla alqiraa, mooy dafay def ñu tuddee taawud, mooy muslu lu jiitu muy jàng alquran. Loolu nag borom xam-xam yi wuute nañ ci, ñenn ci ñoom dañoo wax ni day war, yaani al istiaada qabla alqiraati waajiba, dafa war. Istadallu bi qawlihi taala, dina ñëw ci kanam, shaarix dana ko indi. Ñoom loolu lañ istidlaalo, ñu ne kon qiraa al istiaada qabla al qiraa loolu lu war la. Amma al jumhur, ëpp ci borom xam-xam yi, ñoom dañoo wax bil istihbaab, mooy lu ñu sopp la. Waaw, ndax al istiaada tataallaqu bil aadaab, ay aadaab qiraat al quran, wal aslu fi al aadaabi maada? Al aslu fi al aadaab al istihbaab, al istihbaab. Ñoom ñu wax loolu. Waaye mahma yakun, yow moom booy jàng alquran na nga muslu Yàlla ci cheytaan, wa illa mën na ñëw di la jax-jaxal sam njàng. Musulul Yàlla azza wa jalla musal la ci cheytaan ci sa njàng moom. Kon wa yataawadu qabla alqiraati, dafay muslu lu jiitu muy jàng. Waaye nee na wa yaxrisu ala al ixlaasi, mu xër lool nag ci sellal, ay sellal njàngam moom. Wa dafu ma yudaadduhu, mu dàq lépp luy safaanoog lool. Waaw, mu dàq lépp luy safaanoog lool. Mooy kiy jàngal Quran war na moytu nuñ tuddee lan, tuddee bokkaale ci wet googu, te mooy lan? Mooy as-suma, mooy li wolof di wax lan? Déggtal, déggtal. Te lii bunt bu sew la. Yaani al musannif li mu wax nii, wa yaxrisu, mu xir loolu, ala al ixlaas, mu sellal, wa dafu ma yudaadduhu. Loolu wax ju sew la, wax ju xóot la. Te mooy bunt bi nit pour mu ngistal ci lu yomb la, wala ba mu déggtal ci, surtout bu la Yàlla may alquran, nga man alqiraat, Yàlla may la baat bu neex, seytaan mën na laa rëbb ci bunt boobu. Ngay jàng, fekk yow li ngay jàng Yàlla taxul subhanahu wa taala. Waaw, nit ki dafay xir lool ci bunt bi, buy jàng mu bàyyi xel lool, bàyyi xel boromam azza wa jalla ak pexey seytaane, ndax mën na koo mbaal.
Waaw, mën na koo mbaal laa si yeman boo génnee fulaan, baatam bi nangam, fulaan qiraa am nangam. Yooyu yëpp ay mbaal la yoo xamante ni nit ki war na koo bàyyi xel. Wa illaa mu dugal ko ci muy dem bay jàng, te buy jàng léegi nit ñi moo tax ñuy jàng, muy jàng di neexal baatam ngir nit ñi, wa hakada. Loolu musiba la. Moo tax kiy jàng dafay muslu Yàlla subhanahu wa taala ci seytaane, waaye mu góorgóorlu al ixlaas fi qiraatihi, waaye wa dafu ma yudaadduhu, daq lépp luy safaanoog al ixlaas ci xolam. Naka noonu nee na wa yaxtimu fi chitaayi awwal layla, maanaam mu tëj, maanaam mu jeexal wàcce ci njëlbeenu guddi fi chitaa, jamonoy seddaay. Lan moo tax loolu mu wax loolu? Mooy jamonoy seddaay guddi gi dafay gudd, maanaam guddi gi dafay gudd. Naka noonu wa fi sayf, jamonoy tàngoor, mu jeexal fi awwali nahaar, ci njëlbeenu bëccëg gi, ndax bëccëg gi dafay gudd. Mu daal di toxal nag an Talha ibni Musarrif, nee na adraktu ahlal xayr, daje naa ñoñ baax, min hadihi l ummati, xeet wii, nee na yastaxibuuna dalik, dañ daan bëgg lool, dañ daan bëgg jamonoy seddaay ci njëlbeenu guddi gi rek ñu jeexal, jamonoy tàngoor ci njëlbeenu bëccëg gi ñu jeexal. Lu tax loolu? Nee na yaquluun, dañ daan wax ne ida xatama awwala nahaari, su fekkee dafa jeexal ci njëlbeenu bëccëg gi, sallat alayhi almalaika, kooku malaayika yi dañuy julli ci moom xatta yumsi, ba baa muy gont. Kon maanaam nu muy gën a guddee rek njéggal gi di gën a lan, di gën a bari. Loolu la bëgg a wax, maanaam bëccëg gi nu muy gën a guddee rek njéggalu malaayika yi di gën a bari. Wa ida xatama awwala layl, su tëjee ci njëlbeenu guddi gi, ay fii zamani shita, sallat alayhi almalaika, malaayika yi dañuy julli ci moom xatta yusbixa, ba baa muy xëy, ba baa muy xëy. Nee na athar boobu rawahu addaarimi an Saad ibn Abi Waqaas, mu ne isnaaduhu xasan. Yaqulu shaarixu xafidahu llah: yataawadu alqaari'u qabla alqiraa liqawli llahi taala: fa ida qara'ta alqur'ana fasta'id billahi min alshaytan alrajim. Wa maana ida qara'ta ay ida aradta, ka qawli llahi azza wa jal: ya ayuha alladina amanu ida qumtum ila alsalati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum, al-aya, ay ida aradtum alqiyama ilayha. Kon fii nee na yataawadu alqaari'u, kiy jàng alquran dafay muslu ci cheytaane, qabla alqiraa, lu jiitu muy jàng, li qawli llahi azza wa jal, ngir wax ji borom bi azza wa jal wax ni: fa ida qara'ta alqur'ana fasta'id billahi min alsheytaan arrajim. Lii mooy dalilu ñi waral al istiaada qabla alqiraa, li qawlihi fasta'id, ni hada amr wal amru yaqtadi maada? Al wujub. Kon na nga muslu ci Yàlla subhanahu wa taala ci cheytaane. Mu ne nag ida wa maana ida qara'ta ay ida aradta, maanaam boo demee ba bëgg a jàng, doo bàyyi ba jàng ba noppi, waaye boo demee bay bëgg a jàng ngay muslu Yàlla subhanahu wa taala ci cheytaane. Loolu day nduroog wax ji Yàlla wax rek ca laaya ja: yaa ayuha alladina amanu ida qumtum ila alsolati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum. Waaw, mooy ida aradtum alqiyaama ilayha, su ngeen bëggee taxaw nag jëm ci julli, lu jiitu loolu na ngeen laab, ngeen doog a dugg ci loolu, doog a dugg ci julli googu. Mu ne wal atharu, mooy athar bi al musannifu indi, nee na fi sunan addaarimi bi isnaadihi ila Talha ibni Musarrif an Mus'ab ibni Sa'd an Sa'd qaal: ida waafaqa xatma alqur'ani awwal layla sallat alayhi almalaika xatta yusbix, wa ida waafaqa xatmuhu axira alleyl sallat alayhi almalaika xatta yumsi. Nee na fa rubbama baqiya ala axadina shay fa yuaxiruhu xatta yumsi aw yusbix. Qaala Abu Muhammad huwa addaarimi: hada xasanun an Saad, waaye wa fi isnaadihi Layth ibnu Abi Sulaym wa fihi daaf. Kon nee na asar bi mu rotal moom almusannif rahimahullah, Nee na mi ngi ci Sunan ad-Daarimi, waaw, ci càllale boo xamante ni mi ngi ko toxalee ci Talh ibn Musarrif, jëlee ko ci Mus'ab ibn Saad an Saad. Mu ni ñoom de dañuy wax ni dañ daan wax naan ida waafaqa xatmul Quran, su xatmul Quran dëppoo njëlbeenu guddi gi, sallat alayhi almalaika, malaika dañuy julli ci moom xatta yusbixa, baa muy xëy. Naka noonu su dëppoo wa ida waafaqa xatmuhu axira alleyl sallat alayhi almalaika, su dëppoo njeextalu guddi gi, naka noonu malaayika dañuy julli ci moom ba baa muy gont. Nee na fa rubbama baqiya ala ahadina, nee na amaana mu des kenn lenn ci ñun, maanaam ci am njàngam mu des, mu yeexe ko ba ci lan, fa yuaxiruhu xatta yumsi, mu yeexe ko ba baa muy gont, aw yusbix, baa wala mu xëy, wala mu xëy. Loolu leen ko yóbbee woon mooy li ma wax léegi, mooy comme que malaayika di ñuy julli ci ñoom, mooy kii nga xamante ni dafa xatmu, te julli gi ñoom lu mu, maanaam guddi gi nu mu gën a guddee rek julli gi gën a bari, naka noonu bëccëg gi nu mu gën a guddee julli gi gën a bari. Loolu moo leen yóbbee woon loolu, loolu moo leen yóbbee woon loolu. Mu ne nag asar bi, qaala Abu Muhammad ad-Daarimi dafay wax ni hada xasanun an Saad, moom asar bi fi isnaadihi, waaye nag fi isnaadihi Layth ibn Abi Sulaym wa fihi daaf, wa fihi daaf. Naam. Qaala rahimahullah: wa yuxassinu sawtahu bilqur'ani wa yurattiluhu wa yaqra'u bixuznin wa tadabburin wa yas'alu Allaha ta'ala inda ayati arrahma wa yata'awwadu inda ayati al'adab. Kon fi nee na suy jàng yuxassinu sawtahu, dafay neexal baatam, day rafetal baatam ci am njàngam, bil quran ay ci qiraa, muy njàng mi muy jàng. Wa yurattiluhu, mu def tuddee ak tartiil, te mooy mu sàmmonteeg maxaarijul xuruuf, yaani baat yi muy génne ci làmmiñam, ci gémmiñam boog, mu sàmmonteeg fi baat bu nekk fi mu war a génne, waaye muy taxaw ci taxawaay tuddee al waqf. Al waqf waxoon nañ ci jotaay yële weesu ni qiraatu nabi sallallahu alayhi wa sallam ci julleem mooy kaana yaqifu, dafa daan taxaw ala ruusil al aay, dafa daan taxaw ci bopp laaya yi alayhi salaatu wassalaam. Maanaam julleem noonu la daan def, comme ni ko Ummu Salama nettalee radiyallahu anha. Mooy da daan jàng alhamdulillahi rabbil alamin ba taxaw fi rasil aaya, maanaam du wax alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani arrahim maliki yawmi ddin, du ko jokkale, dafay def ak tartiil, te mooy jox araf yi seen aq, waaye muy taxaw ci taxawaay. Waaw, bopp aaya bu ne mu taxaw foofu, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani arrahim maliki yawmi ddin, ba njàngam jeex, wa hakada. Kon noonu lay jànge. Wa yaqra'u bi xusnin, jàng nag njàng moo xam dafay def jeexital ci moom, waaw, jeexital ci moom, waaye wa tadabbur. Tadabbur mooy di settantal li muy jàng aussi, waaw, di settantal li muy jàng. Naka noonu wa yasalu Allaha taala inda ayati rahma wa yataawadu inda ayati aladab. Naka noonu su yegsee ci ayatu rahma, mooy laay ju làmboo yërmande, mu taxaw ñaan sunu borom azza wa jalla ci yërmandeem. Waaye su yegsee ci laay ju làmboo mbugal ak tëkku, mu muslu Yàlla azza wa jalla ci mbugalam. Lii nag yenn ci fuqahaa di ñoo ne xaasun bi salaati layl, loolu dañ ko jagleel julli guddi, ndax bu ñu delloo ci jëfu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dañuy gis ni fi mu ko daan def mooy fii salaati maada al-layl, mooy julli guddi. Naam. Yaqulu shaarixu xafidahu llah: Li qawlillahi taala wala li qawlillahi azza wa jal wa rattil alqurana tartila, mooy wax ji musannif bi wax yuxassinu sawtahu bilqurani wa yurattiluhu. Loolu li koy tegtale mooy wax borom bi azza wa jal wa rattil alqurana tartila. Waaw, na nga jàng alquran ci tartil, mooy li may expliqué léegi, danga ko jàngee noonu. Naka noonu wa qawluhu taala afala yatadabbaruuna alquran walaw kaana min indi gayri llahi la wajadu fi ixtilaafan kathira. Borom bi azza wa jalla ci laaya ji nee na waaw, afala yatadabbaruuna alquran, waaw du ngeen xanaa du ngeen settantal alquran. Mooy si jàng alquran daf koy settantal, yaani wax ji mu wax wa yuxassinu sawtahu bilqurani wa yurattiluhu wa yaqra'u bi xusnin wa tadabburin, war a tadabbur settantal. Ndax Yàlla nee na afala yatadabbaruuna alquran, xanaa du ngeen settantal alquran. Mu ne nag walaw kaana min indi gayrillah, alquran bu fekkoon dafa bàyyeekoo faneen ku dul ci Yàlla azza wa jal, la wajadu fi ixtilaafan kathira, ñu fekk ak wuute mbëkkante gu bare. Waaw, mbëkkante gu bare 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 di ngeen ko fekk ci loolu, waaye alquran loolu amu ci. Maa fi taarud, amul mbëkkante, amul ak wuute. Aaya bi du ñëw di mbëkk bi, waaw, wala aaya bi ñëw di neenal li bee wax, déedéet. Alquran lépp dëgg la, sunu borom azza wa jalla moo ko wax, amul ak wuute, amul ak wuute, amul ak wuute ci biir. Kon loolu nit ki nu mu koy gën a càmbaree rek di gën a xam ni alquran ci Yàlla la bàyyi. Nit ki lu muy gën a settantal alquran di ci jeexal ak dundam, di ko wëlbati di xool, day xam ne hada kalaamullah azza wa jalla. Te noo ko gën a tadabburee nag muy gën di dem, noonu lay gën di demee. Kon bu ko defee sa njàng nga boole ci lan? Tadabbur alquran, mooy di ko settantal. Muy wa qawluhu sallallahu alayhi wa sallam zayyinu alquran bi aswaatikum. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ni dee leen taaral alquran, di neexal alquran seeni baat. Rawahu Abu Dawud, xadis bu Abu Dawud moo ko solo, wa gayruhu bi isnaadin saxiix an albara radiyallahu anhu. Mu ne nag wal muraadu bil qur'ani fi lxadis alqiraa, yaani zayyinu alquran, taaral leen alquran njàng mi, taaral leen njàng mi ci seeni baat. Naam. Mu ne wa xadiisu Xudayfa fi saxiix Muslim, xadiisu Xudayfa bi mu wax noonu, bi mu junj moom almusannifu, wa yasalu taala inda ayati rahma wa yataawadu inda ayati aladab, xadis boobu fi saxiix Muslim. Wa fiihi ñëw na ci ida marra bi ayatin, ay annabi sallallahu alayhi wa sallam fiiha tasbixun sabbax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu masaana yegsi ci aaya boo xam ne dafa am tasbix, sabbal da caa nekk, boobaa dafay lan? Dafay sabbal, sabbax. Wa ida marra bi suaalin, su rombee ci laaya joo xam dafa làmboo laaj, laaj Yàlla ci ay ngëneelam subhanahu wa taala, saal, dafay laaj. Wa ida marra bi taawudin, su rombee aaya boo xam dafa làmboo muslu ci Yàlla azza wa jalla, taawada, mu daal di muslu moom alayhi salaatu wassalaam. Yaqulu rahimahullah wala yajharu bayna musallina aw niyaamin aw taaliina jahran yu'dihim, wala ba'sa bilqiraati qaa'iman wa qaa'ida wa muttaji'an wa raakiban wa maashiya. Fi rahimahullah nee na wala yajharu bayna musallin, da ngay julli, bul béral ci diggante ñuy julli, yaani yaa ngi julli ci biir ñuy julli, bul béral béral boo xamante ni man ne leen a tashwish, da yàqu seenu julli. Loolu da ci dugg ba léegi kuy julli fële di jàng takk ay rajoom di tashwish nii. Waaw, mooy li ngeen ko xamee ci yenn gox yi, am na ci ñu ëppal ñoo xamante ni bu ñuy julli dañuy takk seen haut-parleur yi ne ci biti, nga xamante ni bu ñuy julli fii boo moytul sax yow sa imaam lu muy tari, seen imaam ñoom lu muy tari moo ko gën a fort. Hada tashwish, loolu tashwish la, loolu dafa juyoog njàngalem lislaam. Bu ko defee yow waroo béral ci kaw ñuy julli ba leen di tashwish, loolu waroo ko def. Wala boog aw niyaamin, wala ñuy nelaw, Yow la Yàlla may nga mën a jóg guddi, jóg guddi di julli, loolu Yàlla defal na la tawfiq. Am na koo xamante ni moom amul tawfiq boobu, waaw, moom mënta jóg guddi, waaye yéen a bokk néeg bi. Misaal, ay célibataire ngeen, yéen ñaar ñëpp yéen a bokk néeg bi, waaw, mais dafa am àq ci nelaw. Yow boo jógee di julli, laa tushawwish, yaa ni jullil julli ko dal goo xamante ni doo ko yàqal ay nelaw. Loolu mat a bàyyi xel. Aw niyaamin, wala kuy nelaw, aw taaliina, waaw, wala kuy jàng, moom sax julliwul waaye mi ngi jàng, moom mi ngi sawet di jàngal Quran, waroo yëkkati sa baat ba koy tashwis. Bu ko defee loolu yudihim, mu daal di jahran yudihim, maanaam béral boo xam daf leen di lor. Waxuñu béral boo xamante ni yeggul ci lor, waaw, béral boo xam ne xëy na di nga ko déggal sa bopp, loolu waxuñu loolu, mais béral gii lor nañu wax, maanaam béral boo xam dafay lor. Mën nag wala ba'sa bil qiraati qaa'iman, wala ba's, amul solo mu jàng toog, taxaw boog, wala mu toog qaa'idan, wa muttaji'an, wala mu tëdd, wa raakiban, moo xam dafa war, maashiyan, wala dafay dox. Naam. Yaqulu sharih xafidahu llah: laa yajharu alqaari'u bayna niyaamin fa yuqiduhum wa yudhiba anhum an-nawm. Ah, du béral kiy jàng ci diggante ñuy nelaw, fa yuqidahum, mu yee leen, wa yudhiba anhum an-nawm, yóbbu seeni nelaw. Parce que tamit am na ko am boo xasee yee moom dootul nelaw. Am na ñu mel noonu, boo xasee yàq seen nelaw guddi, xalaas, moom dootuñu mën a nelaw. Ko defee nga yàqal leen seeni nelaw. Ah, wala musalliina, waaw, wala ñuy julli, aw taaliina, wala ñuy jàng, fa yushawwisa alayhim fi salaatihim wa tilawatihim, tashwiis leen ci seen julli wala seenum jàng, loolu jaaruwul. Moo tax mu ni fa fi Muwatta al imam Malik bi isnaadin saxiix an al-Bayaadi anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam xaraja ala annaasi wa hum yusalluuna wa qad alat aswaatuhum bilqiraati, fa qaal: inna almusalli yunaaji rabbahu falyanzur bima yunaajihi bihi wala yajhar ba'dukum ala ba'din bilquran. Waaw, fii Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa génn ci aw nit fekk ñuy julli. Nee na bi ñuy julli, wa qad alat aswaatuhum, seeni baat kawe lool, maanaam ñuy jàng ci kaw. Nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen: kii julli, yunaaji rabbahu, ki muy déeyaaleel mooy boromam, sa borom ngay déeyaaleel. Nee na fal yandur bi ma yunaajihi bihi, na xool ni muy déeyaaleel moom, ay na ko def ci anam goo xamante ni du lor, du lor. Waaw, mu ne nag mu tegal leen ci nag: wala yajharu ba'dukum ala ba'din bil quran, maanaam bu kenn ci yéen yëkkati alquran ci kaw moromam. Limaada? Lan moo tax? Tashwish. Am na ñoo xamante ne tey bu ñuy jàng, keneen di jàng, loolu da leen tashwish, day jaxase, da leen di jaxase tamaama, mënuñu ko, mënuñu loolu. Loolu lor la. Loolu ñenn ñi xam nañ ñoo xamante ne tey bu ñuy jàng alquran, ngay jàng rek, yóbbu nga seen concentration. Ba tax loolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu leen fekkee ñu taxawee noonu, ñu jàngee noonu, daf leen a tere loolu, jox leen solution bi mooy ku nekk na jàng ci boppam, maanaam diyaale boroom lay diyaale subhanahu wa taala, te Yàlla mi ngay diyaale dégg na azza wa jalla. Naam. Qaala xafidahu llah: wa yadullu li qiraati alqurani fi alaxwaali almadkura qawlu llahi jalla wa ala: fa ida qadaytum alsalata fadkuru llaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum. Qaala Ibnu Kathirin fi tafsiriha: ay fi saa'iri axwaalikum, wa min dikri llahi qiraatu alqurani wa huwa afdalu dikr. Kon fii xafidahullah nee na liy tegtale jàngal Quran ci anam yi nga xamante ne al musannif rahimahullah tudd na ko mooy waxu sunu Borom azza wa jal: fa ida qadaytum alsalaa, su ngeen paree ci julli, fadkurullah, ni ngeen tudd Yàlla, tudd Yàlla, tudd Yàlla. Te tudd Yàlla googu Alquran day dugg ci biir, comme ni mu indee qawlu Ibnu Kathir rahimahullah. Kon na ngeen tudd Yàlla qiyaaman, moo xam da ngeen a taxaw, qu'udan, da ngeen a toog, wa ala junubikum, wala da ngeen a tëdd. Kon aaya ji dafay tegtale ni Nit ki mën naa jàng alquran ci anam yooyu yëpp. Moo tax fii mu ne qaala Ibnu Kathir, Ibnu Kathir nee na rahimahullah fi tafsiriha, ay fi tafsiri hadihi al aya, ay fi saairi axwaalikum, mun tudd Yàlla fi saairi axwaalikum. Noonu wa min dikrillah, mu ni bokk na ci tudd Yàlla nag qiraatu maada? Qiraatu alquran. Naka noonu wa huwa afdalu dikr, moo gën ci tudd Yàlla yi. Qaala rahimahullah: wala tukrahu fi tariqi wala maa xadasin asgara wa tukrahu fi lmawaadici alqadira. Naam, naam. Nee na wala tukrahu, sibuñu ko, maanaam sibuñu jàng ko fi tariq, ci yoon, ngay dox ci yoon di jàng. Allahumma la tushawwis, bul tashwish, jàngal alquran, bu mu nekk di yuux ci mbedd yi nag. Taqra'u alquran fi turuq lakin la tushawwis, bul tashwish. Jazakallah xeer, Allah fikum. Naam, naka noonu nee na wala maa xadasin asgara, may nan la nga jàng alquran ci xadas bu ndaw. Lan mooy xadas bu ndaw? Toj bu ndaw. Naam, jàngoon nañ fii ci suratu salaa. Xadas asgar mooy lépp luy waral njàpp rek ci tënk, luy waral njàpp rek dugg ci xadas asgar. May nan la nga jàng alquran foofu ci sa tojaay googu, waaye bi duuni nag nga laal al mushaf, yaani taqra an dahri qalb. Afwan, ana waqta. Tayib, kon nee na wala maa xadasin asgar, ku am toj gu ndaw mën nga jàng alquran am ci li nga mokkal. Amma alxadasu al akbar wa huwa al junub, fekkee junub la, ki dafa amee janaaba, foofu moom laa yaqra'u alquran bi ay xaalin min al axwaal, lu dul dafa dem sangu ji. Waaw, bu leen dafa dem sangu ji. Am maana jigéen ji gis mbaax wala mu gis dereeti wasin, kooku moom may nañ ko mu jàngal alquran an xifdiha, ci lu mokkal. Lan moo wutale ñaar ñooñu tax ñu may ko alxaid wa nufasa te mayuñu ko aljunub? Naam. Sax ahlul ilmi dañuy wax ne al junub, ki amee janaaba mën na taxalli, maanaam deñtalu ci janaabaam boobu. Mooy la mu dem sangu ji. Kon faa mu dem sangu ji doog a mën a ñëw jàngal Quran, moo xam fi xifdihi wala fi lmushaf. Amma ki nga xamante ni xaayid la wala nufasa, kooku may nañ ko mu jàngal Quran, mais du laal al Quran, waaye dafay jàng lan ci xifda li mu mokkal. Limaada? Ndax li mbokk mi wax, diire bi dafa gudd, te bu fekkee dañ koo tere mu jàngal Quran foofu mën na faa fàtte lan? Fàtte al Quran. Amma ki nga xam dafa am xadas asxar, mooy toj bu ndaw, kooku mën na jàngal Quran ci li mokkal. Liñ ko tere mooy mas maada al Quran. Kon bu ko defee nee na mën na jàngal Quran bu fekkee dafa am toj bu ndaw. Naka noonu wa tukrahu, sib nañ jàngal Quran fi l mawaadi al qadira, mooy palaas yu salte yi, comme palaas yu setul yi, sën yeeg yu ni mel, foofu kenn waru faa jàngal Quran, ndax alquran waxi sunu borom azza wa jalla, wax ju tedd la. Waaw, maanaam du fa jàngal Quran ngir màggal lan? Màggal alquran, yëkkati alquran. Naam. Yaqulu shaarihu xafidahu llah: wa lilqaari alquran, wa lilqaari alqiraa, wa lilqaari afwan alqiraatu fi tariq. Kii jàng mën na jàng ci yoon. Wa maa alxadas al asgar, mën na jàng alquran fekk dafa am xadas asgar, mooy toj bu ndaw. Ida kaanat alqiraatu min xifdihi, su fekkee njàng mi ci mokkalam la, li mokkal. Wa amma alqiraatu fi lmusxafi, amma jàng nag ci mushaf bi, fala yaqra'u illa wa huwa ala tahaara, dafa am laab, li xadiisi laa yamassu alqurana illa tahir.
Du laal alquran lu dul ko laab. Mu ne wa huwa xadiisun xasan, xadis bu xasan saxiix. Wandur irwa algalil. Wala yaqra'u alqur'ana fi alamakin alqadira takriman lahu wa tanziha. Du jàng alquran ci palaas yu salte yi. Loolu nag teral alquran ak setal ko ci bépp wàññeeku ak doye di. Waaw, kon yow alquran da ngay xool bërëb yi ñu koy jànge, bërëb yi laab yi, bërëb yi set. Bul def fépp foo jot rek jàng fa alquran, déedéet. Bàyyi ba nekk ci bërëb yi tedd yi, bërëb yi set yi, nga doog faa jàng alquran. Naam. Yaqulu almusannifu rahimahullah: wa yustahabu alijtimaa laha walistimaa'a lilqaari'i wala yutaxaddasu indaha bima la faidata fiih. Nee na sopp nañ al istimaa laha, ay daje ci jàng alquran ak jàngale ko. Daje ci jàng alquran ak jàngale ko. Waxuñu nag comme turuq as-suufiya yenn ni ñuy dajaloo di jàng alquran bi sawtin waaxid, yaani qiraa jamaiya bi sawtin waaxid, yooyu kenn waxu ko. Amma nag daje ci néegu Yàlla yi azza wa jal di jàng alquran di ko jàngalante, hada jaiz, loolu dagan na. Moo tax fii mu ni sopp na loolu daje googu, naka noonu wal istimaa ak déglu lil qaari yi ki koy jàng, toog di ko déglu. Mu ne wala yutaxaddasu indaha, ay inda alqiraa, bu mu wax ci jamono ji ñu koy jàng bi ma la faidata fiihi, ci lu amul njëriñ. Ngir lan? Ngir li ñu weesu léegi, ngir takriman lahu, ngir màggal alquran, jox ko dayo. Ñuy jàng waxu borom bi azza wa jalla, ngay wax beneen wax bu amul njëriñ, loolu maanaam ñàkk ko jox wax ji gëdd la, ñàkk ko jox dayo la. Moo tax yow doo wax ci jamono jooju lu dul lu am faayida. Fekkee lu amul faayida moom bàyyi ko, da nga déglu alquran jooju ñuy jàng. Naam. Yaqulu shaarihu xafidahu llah: li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam: wa ma ijtama'a qawmun fi baytin min buyuti llah yatluuna kitaab allah wa yatadaarasuunahu baynahum illa nazalat alayhim as-sakina wa ghashiyatuhum ar-rahma wa haffathum al-malaa'ika wa dhakarahum allahu fi man indahu. Rawahu Muslimun an Abi Hurayrata radiyallahu anhu. Wax ji mu wax wa yustahabbu al-ijtimaa laha, loolu li koy tegtale mooy waxu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na amul benn nit buy dajaloo benn néeg ci néegu Yàlla yi azza wa jalla, ñuy jàng téere Yàlla bi di ko jàngalante, di ko jàngalante seen diggante, lu dul ñooñu dana wàcc ci ñoom ak dal, waaye mu muur leen yërmande sunu borom azza wa jalla, waaye malaayika yi wër leen, waaye borom bi azza wa jalla di leen tudd ñu nekk fa moom, waaw, di leen puukareewu, di puukareewu seen jotaay boobu. Loolu day wane yaani ngëneel gi nekk ci dajalew ci néegu Yàlla bi azza wa jalla di jàngal Quran, di ko jàngale, di ko jàngale. Naam. Naka noonu nee na wa yustamaau lil qaari li qawlihi taala, te déglu ki koy jàng da waxi sunu borom azza wa jalla: wa ida quri'a alquranu fastamiu lahu wa ansitu laallakum turhamuun. Borom bi fii nee na wa ida quri'a alquran, bu ñu jàng alquran, fastamiu lahu, na ngeen ko déglu te na ngeen ko may nopp, wa ansitu, ngeen déglu xerawlu, laallakum turhamuun, ndax ñu yërëm leen. Laaya ji nag al imam Ahmad rahimahullah day wax ni laa a'lamu bayna annaasi xilaafan anna hadihi al aaya fi lsolaa, ay nazalat fi lsolaa. Aaya bi mu ngi wàcc ci julli, mu ngi wàcc ci julli. Naam. Kon bu ko defee yow bu ñuy jàng alquran nga déglu, nga déglu njàng. Naka noonu wala yutaxaddasu indaha bima la faidata fihi ixtiraman wa tawqiran lil quran. Waaw, bu ñuy jàng alquran la yataxaddasu indaha, ay inda alqiraa, bu mu wax, bu mu waxtaan ci loo xam amul benn njëriñ. Su fekkee li ngay wax nag lu am njëriñ la, lu am maslaha, mën nga wax, mën nga wax. Ndax aaya ji comme ni ma ko waxee, imaam Ahmad nee na ci julli la wax, yaani bu ñuy jàng ci julli na nga lan, na nga déglu, nga déglu njàngum imaam. Amma xaarija salaa mën nga waxtaan, mais waxtaan wi nekk lu am lan, lu am njëriñ. Waaye bu ñuy jàngal Alxuraan bu fa nekk di wax wax ju amul benn njëriñ, Déedéet, bu ko def, ndax loolu ñàkk ixtiraam alquran la. Moo tax fii nee na bu ko def, ndax loolu boo ko defee dafay wane ñàkk a wormal alquran ak ñàkk koo teral. Naam, xam naa mën nañu yem foofu bismillah ba jotaay bii di ñëw, ñu doog a jël li ci topp bismillahi taala. Hada wallahu aalam, sallallahu wa sallam wa barak ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.